Xibaar yi Fati dañ koy doore ak lancement grande mosquée Tivaouane bi nga xamee ni ñi ngi ko doon amal démb fii ci Ndakaaru. Télévision yëpp doon ko en direct, rawatina Télé Futurs Médias. Li ñu jàpp ni nag mooy collecté nañ lu toll ci milliard ak genn wàll ci wàllu koppar. Ki ñu xibaar loolu di quotidien bi di Les Échos. Assemblée nationale di convoqué ab réunion spéciale bureau, lépp nag ngir rek wax ci inondation, mbënd mi nga xamee ni askan jamono ji moo sonal askan wi. Ñoom daal nee nañu député yi ñu doon li nga xamee ni mooy mission yi ñu leen sant, moom la ñuy jéem a sàmmonteel, donte ñu ngi ci vacances sax, waaye mbir mi situation exceptionnelle la ba moo tax ni daal dinañu daje ngir fexe daal nuñ ci trouver solution. Ba ci noonu la ñuy wax ci wàllu politique ak gouvernement majorité élargie bi nga xamee ni ñi ngi koy woote, maanaam yaatal ko ba dugal ci sax waa kujje gi. Kii di Jegaan Seen daal gis ni Sénégal soxlawul loolu, donte lu muy rafetlu la. Ñu teewlu ci reportage yu Alassane Ba ak Mohamed Dia.
Xalaat yi nga xamante ni jëm na teg gouvernement ak majorité élargie nekk na lu secrétaire général bu Union pour le renouveau démocratique rafetlu bu baax a baax.
Lu baax lay doon, ndax man dama bokk ci ñoo xam ne yaakaar nañ ne Macky Sall war na dajale ñëpp ñoo xam ne bëgg nañu ñu dajale leen. Ku bëggul nag kenn mënu ci dara.
Mais est-ce que si jamono ji Sénégal soxla na sax li nga xamante ni moom mooy gouvernement majorité élargie?
Président dafa am majorité boo xam ne vraiment amul benn boo xam ne mën nañ ko méngale. Boobu force boo ko amee da ngay yaatu, waaw, da ngay ubbeeku, waaw. De président ubbeeku na, mais lu baax du doy.
Li ci am ba am mooy taxawal ko nekkut li nga xamante ni lu yomb lay doon.
Du yomb, c'est vrai, mais ensuite, deuxièmement, ñëpp c'est sûr mënuñu ñëw te waruñ sax xaar que ñëpp ñëw, mais dafa am ci ñoo xam ne ñëwaguñu vraiment ñu mu intéressé. Nañu def lépp pour ñu réaliser conditions yi yu ñu ñëwee. Bon, ñu topp vraiment lu nekk suñu objectif, maanaam ñu ànd gunge majorité bi, gunge chef majorité bi, président de la République, pour programme bu muy réaliser mën ko continuer de réaliser. Ànd nag lu jafe la.
Ab élargissement force yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk yore leen réew mi nekk na ab conséquence ci li ñuy andi ñoom alliés yu yees yu président de la République Macky Sall rafetlu ko sax ci bi muy jiite conférence leader yu Benno Bokk Yaakaar.
Ñu wax ci collectif Sàmm Sama Suuf Ma Yokk Sama Armel. Ñoom nag daal li ñu bëgg mooy ñu yokk sëkk yu Pikine yi. Ñoom ñi nga xamee ni ñoo yor kuréel googule daal lànk nañ ni duñu yóbbu seen néew fële ca Mbao, di ab site bu ñu leen proposé. Ñu teewlu ci seen porte parole di wuyo Daouda Gueye ci micro Habib Faye ak Modou Diop.
Ñun suñu càkkuteef leen rek la, mooy lii des ci ginnaaw armeel yi nga xamante ni mat na ñett ca armeel yi, ndaxte armeel yi yaatuwaay bi mi ngi toll ci 4 hectares, waaye li nekk ci ginnaaw 12 hectares virgule 7 la. Kon nag mën nañ faa yokk armeel yi bu baax a baax a baax ba def fa sax benn parking boo xamante ni daamar yi nga xam ñoom ñoo indi way dawlu yi danañ fa mën a nekk, ba nga xamante ni fii ni mu xatee nii léeg-léeg ñu fiy rob nit mu am ay embouteillage dootu fi amati. Loolu daal moom moo tax ñun ñu amal ndaje mi ak taskatu xibaar yi ngir yëglu jëmale ci ñii di kilifa yi, waaye tamit yëglu jëmale ci ñi nga xamante waa Pikine la ñu bëri ñi nga xamante ne xamuñu lan moo xew ci ginnaaw, ndaxte gis ngeen hangar ba la nële jenn waay député maire la yaakaar naa bu dëkk Kër Samba Kane bu tudd Khalid Ibrahima Fall, moom moo ñëw ñu jox ko fii nii lu jege 3 hectare, mu tabax fi hangar bii nii, loué ko ay indien, xaalis mu ko dugal ci poosam. Booba fekk waa Pikine ñoom seen armeel fees nañ, amuñu fu ñu rob seen ay way dawlu. Boo duggee ci biir itam yaakaar naa ne seen mbokk taskatu xibaar yi nga xamante ni ñoom ñëwoon nañ sànq, dugg nañ ci biir, ñoom gis nañ ne DSCOS am na sax ay tabax yu mu fa arrêté, waaye am na yeneen tabax yoo xamante ni fekk nañ fa ay maçon. Dimanche la ñuy tabax ak guddi, ndaxte xam ne ni ñuy def jaaduwul.
Ñu wax ci Nigérian bi di Mohamed Moussa, moom nag la ñu tabat ci boppu Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique et à Madagascar, mooy ASECNA. Moom nag démb ci lundi gi la ñu ko falaat ci ab conseil comité des ministres bi nga xamee ni fii ci Ndakaaru la ñu ko amaloon. Actualité internationale, Mamadou Fall dem ca Côte d'Ivoire Wax ci élection présidentielle, candidature Guillaume Soro ak kii di Laurent Gbagbo, dafa mel ni Conseil constitutionnel daf ko invalidé.
Jàppal ni kon ñeent ci candidat la ñu nangu ci 44 yi nga xam te ni déposé woon nañu ngir élection présidentielle bi. Ne wax nga ko, candidature kii di Guillaume Soro ak Gbagbo, ñoom nag kon Conseil constitutionnel bi nangu ko, da leen dàq ni dàq sax ni du ñu bokk ci jongante yu élection yu présidentielle yu 31 fan ci weeru octobre ci atum 2020. Waaye ki nga xam te ni moo di bu Alassane Ouattara moom nangu nañ ko. Daanaka moom troisième mandat boobu lay indi na coow ca Côte d'Ivoire. Ñu wax ca Mali, jàppaleen ni militaires yi nga xam te ni ñoo organisé woon lii di coup d'état bi, ñoom nag noppi nañu rek ngir dajeek chef d'état yu pays voisins yi, maanaam njiitu CEDEAO yi. Ñoom nag ñu ngay daje rek tey ji, ñoom waa CEDEAO, tey talaata 15 ci weeru sattumbar ca Accra ca Ghana. Jàppaleen ni kon organisation bi di waa CEDEAO dañoo sàkk woon ci militaires yi ñu jébbal nguur gi ab civil, te boobu léegi nag concertation yi la mu joxe rek dafa wuteek leneen. Na fii ci Afrique, ay junni junni doomu adama, jàpp leen ni rek tey jii ab yoo goo xamante ni mu nga bàyyeekoo Asie, ñu ne mu ngi leen di menacé, te yoobee dafay indi li nga xamante ni moo di paludisme, te nag mën a dëkk rek ci li nga xamante ni moo di dëkk yi ak lii di dëkku àll yi. Jàpp ci ni rek ni li ñu gën a nemmeeku ci nit yi feebar ñu ngi ci zone rurale yi. Dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing.
10 million di doomu aadama di yeewu fii ci Afrique, ñoom jamono ji dal ab moustique, maanaam di bio, moom moo leen di menacé nag, jox leen lii di sibiru. Mu ngi jóge foofu ci diwaanu Asie. Moom nag jamono ji adapté wu nu baax a baax ci environnement urbain bu am fii. Ab étude moom moo ko xamle ci déndu Afrique bi nga xam ne nag sibiru bi ci dëkku kaw yi lañ ko doon gis. Mu nekk feebar boo xam ne lii di Plasmodium falciparum moom moo koy joxe wala vivax. Li nu mel nag ci dëkk yu bëree bëri nag la am, maanaam lu tollook ay espèces yu bëri. Jamono ji lu tollook 400 000 ci ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci atum 2019, li ci ëpp di ay gone ci Afrique. Ci continent bi nag, moustique bi nga xam ne nag mooy Anophèle gambia, moom nag moo nekk insecte bi gën a doy waar di animal ci kaw suuf, ndax nag du bëri moom moo koy joxe feebar. Waaye li nu mel nag bëggul ay ndox yu salte, te du nen nag ci ay réservoir urbain yoo xam ne ay ndox yu set lañu. Moom moo nekk nag benn yoo bi nga xam ne moo réussir daal di pénétrer ci zone urbaine centrale. Loolu nag la scientifique bi daal di xamle. Étude bi daal di wone nag lu tolloog 44 ci ay ville, ñoom jamono ji mbir mi daal ne leen laal. Lu tolloog 126 millions ci africain nag, ñoom jamono ji boo moytul nag ñu ngi ci risque, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci région équatoriale. Lu ëpp 40% ñi nga xam ne ñooy dund ci zone urbaine, ñoom jamono ji nag mbir mi mun na leen laal, sibiru bi daal fay dugg. Loolu la ki nga xam ne moo nekk saytukat bi daal di xamle. Mesures yi nga xam ne nag moom la ñu war a jël ngir nag fexe ba sibiru boobu du fi dugg, yóbbi tamit du leen laal, moo nekk lépp loo xam ne taataa ndox la, ñu daal di koy éliminer, naka noonu tëj réservoir d'eau yi. Loolu nag moom moo fonctionné ci Inde. Loolu la ki nga xam ne moo nekk madame Sinka daal di fàttali.
Jërëjëf. Kon yooyee nag Asie la ñu bàyyeekoo, ñu ne jëm ci nañ Afrique, te ay junni junni doomu aadama kon jamono jooje paludisme mu ngi leen di menacé. Ca Israël, jàpp leen ni ab kon colon juif la ñu daan ngiru dundam. Moom nag dafa faatoon ab bébé ak i wéyjuram. Loolee 5 fan la woon ci weeru sulet ci atum 2015. Dafa taaloon seenu kër. Wéyjuru gone yee nag ñoom semaine rek lañ def l'hôpital, mujj faatu. Ca États-Unis, gouvernement bi moom sàkku na rek ci li nga xamante ni ñu mooy ñu bloqué lépp luy bàyyeekoo fee ca Chine, maanaam Pékin, ci province bi ñu tuddee Xinjiang. Ñoom nee nañu rek Pékin day jël ñi nga xamante ni ñoom ñooy minorité ba fa nekk di ay jullit, di Ouïghour yi, di leen liggéeyloo ci liggéey bu ñu sañta bañ. Ñoom service douane yi yu Amérique kon génne nañu juróom ci décret, ñu ne lépp luy dugg foofee ci suufu Amérique, lu ci mel ni ay produits capillaires, lu ci mel ni wëttéen, ay pièces informatiques, textiles yoo xamante ni ñu ngi koy defaree foofee ca kon Chine, ca province boobee, buñ fa dugg. Union européenne moom la mu sàkku ci Chine rek, nee na ko yónnee ko ay observateurs internationaux ngir ñu mën a xool tolluwaay gi nga xamante ni ñoom minorité musulmane yooyee ñu ngi leen fay persécuté foofee ca Chine. Te Russie, élection locale yi ak régionale yi, parti bi nga xamante ni mooy parti bu Poutine moom nag moo jël raw gàddu gi. Yokk ci rek ni kon ca Serbie nañ jàpp yenn ci candidat yi nga xamante ni rek ñoo nekkoon opposant ànd ak ci Alexei Navalny, ñoom ñoo gagné foofu lay. Scrutin bi nag, maanaam di wot bi, ci 3 fan lañ ko lal.
Ñu ne nag Covid bi waral li ni mel, waaye dañ ci njort ni dafa am fraude. Jeexalee ca Japon, Yoshihide Suga toll ci fan 90 at wala 71 at, ngeen baal ma. Moom nag mooy premier ministre bu Japon, moom lay doon daal di remplacer ka fa nekk rek. Ka fa nekk nag moom dafa wopp tax mu bàyyi. Yoshida moom ci boppam nag daañu ko tabb kon àllarba 15 ci weeru sattumbar ci Assemblée nationale ba. Cheikh Tidiane Diaw, ñu yemale xibaaru biti réew yi fii.
Jërëjëf Mamadou Fall, li moo fi gënoon a fës. Faty Dieng ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf Mamadou Fall. Modou, ñu jëkk la daje ëllëg incha Allah.
Incha Allah, waaye ndekki juma woon de dama.
Noo defi woon, Modou?
Dama wàccoon rek dem mottali ji, comme que wolof ay ñëw, mottali ji xibaar yi ci wàllu wolof.
Rafet na.
Waaye ndekki juma woon.
Rafet na, Modou.
Nga jël avance.
Jean-Pierre Pernaut la mi ngi comme moom day def inter, suñu naataango bu nekk ci France, ñu gënoon ko xam ci journal 13h TF1 bu muy quitté. Boo xamante presque 88 ba léegi mi ngi koy def. Xam moom journalam Ablaye xam na ci dara. Dafa neexoon na seetaan ndax moo ñuy delloo ci le monde rural ak ñi nga xamante ni xëy na. Vraiment très original TF1.
Yokk ci tamit
des terroirs mooy suñu Cheikh Tidiane Diaw rek. La France des terroirs, waaw.
Yokk ci tamit ni Valéry Giscard feebar na ba dañ ko.
Valéry Giscard d'Estaing, ancien président français.
Léegi nitu taax la.